Bokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu bopp, ñu gën a fab sunuy pas-pas, sunu wax, sunuy jëf teg ko ci taqwallah. Saa bu nu koy wuyu ñun ñëpp, kenn par kenn, Yàlla nañu fekk ñu doon dëgg dëgg jullit. Tomb bi dañ koy tënk ci nit ki bu mu xeeb dara ci lu baax, waaye bu mu xeeb dara ci safaanam, ndax bis dana ñëw, suñu Boroom moo ko wax ci Alquran ne dana yag-yagal suuf si ba mu yëngutu ba rëg-rëg yi mu jàq ko la féete woon kaw féete suuf. Su boobaa lu ne woon ci suuf rek dana génn ci kaw, nekk ci kaw ne fàng. Su boobaa balaa Yàlla déglu nit ñuy wax, day déglu suuf ba xam li ne woon ci biiram lu mu doon ba noppi, muy génne ba génne nit ñi benn par benn. Su boobaa nag nit ñi moom Yàlla la mel ni soxlaa foofu keroog, kenn ku ne mu wan la la nga doon jëf fii fi àdduna laata suuf di wëlbati di féet la féete woon koo féete suuf. Ku dawaloon lu néew néew lu toll ne fépp sal guuf ci lu baax, naam daana ko gis ci àdduna, mën na ko gis ci àdduna, waaye foofu lay gën a leer ci. Waaye kenn ku defoon safaan it te jotu ko tuub lu toll ne fépp sal guuf ci tuuti, keroog lay xam loola la muy wàññi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mooy ida zulzilatil ardu zilzalaha mu àgg. Waaye Yàlla tegaat ci ne Yàlla dafa fab doomu aadama teg ko ca kaw, teral ko teraanga joo xam ne teralu ko kenn ci lu mu bind. Lim bind doomu aadama la ci gën a fonk, moom la ci gën a teral. Teraanga jooju nag bokk na ca ëllëg nit ñi daal ñooy dem aljanna, xanaa ak jinne yi gannaaw bi, donte ñoo bokk luñ fiy liggéeyee. La tax nit jiitu jinne topp ca, yonent yi daan yónni yëpp ay nit lañ ci xamagul, donte xam-xam daa mën a bari loolu ku wax ne ma gis ne, waaye yonent bi jinne moom dégguñ ko. Dégg nañ nag lii jàng ci Alxuraan yonent nit boo xam ne daf daan liggéeyloo jinne yi ci Alxuraan. Kon nit moo jiitu lu cay topp topp ca. Bokk na ci lim terale nit nag, aljanna la ko dëkkaloo. Nit man-man ba génn fa ci pexe seytaane, waaye teraanga ji bokk na ca la ca gën a fës, Yàlla daf ko joxoñaat yoon woo xam ne bu ko wàccut duggat aljanna. Aljanna joojee nag ku ci dugg mucc na ci sawara, dañ ca la musal. Yàlla nag ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer, ubbi ay gox yu bari yu yaatu yoo xam ne benn bu ci nekk nit mën na caa jaare. Waxuma la def ci lu baax lu toll ne fepp sal boofu aajoom di faju, waxuma mu jëf lu ne boobu jóg, waaye mën naa def lu tuuti lu toll ne fepp sal boofu suñu boroom faj ca aajoom fii ak àllaaxira ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Meññatum jëf jooju nag lu néew mu bari la ci nit ki wàcc rek mooy aljanna joo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Laajoon nañ Sayyidna Umar ibn Xattaab lu gën a yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk, mu ne leen bu bëccëgee fu guddi di nekk, bu guddee fu bëccëg di nekk. Loolu jaaxalul suñu bopp. Kon bu kenn xeeb lu baax lu néew néew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na bés ne ana Bilaal. Bilaal ne maa ngi nii, labbayka ya rasulallah. Mu ñëw ba ci kanamam ne ko maa ngi nii. Mu ne ko waaw yow noo def lu kenn defut ba tax may dégg say kott kotti dàll ca aljanna? Mu ne ko man de su ma amee lu ma def xanaa mooy musuma dugg ci, musuma waaj jàpp te julliwuma ñaari rakka, sakkantuma nag waxtu yi juróom. Yonent bi ne ah kon yoon waa nga noonee jàpp yow koy mu daan jàpp di julli ñaari rakka yoo xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko def te gis ne ku koy def terewu ko ko, aw yoon bu gaaw la. Bilaal nee na ci la jaar ba li yonent bi dégg moom xamutoon lu mu ca amee sax, waaye xam na fa mu ko teg. Abu Hurayra nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit a ngi nii koo xam ne la ko Yàlla jéggale lu tuuti la ci jëf te rëy fa suñu borom lool.
Daa romb ci yoon wi rek dégg banqaas lu ami dégg ci yoon wi, moom jéggi na ko romb, waaye dana naa ko fi jële bala ko keneen na ñëw du ko gis mu jam di ko jam, mu fab ko ba ca pegg ba mu teg ko fa. Nee na ci la ko Yàlla yërëme ba jéggal koy bakkaaram. Loolu nag suñ jamono mën nañ ko gis léeg-léeg, nit gis lu ne ci kaw yoon bi, xollitu banaana, mu romb ko jàll, te xollitu banaana nit mën na caa jaar tarxiis. Ku gis romb ko jàll, nit tarxiis te damm nag mbaa saxaan ba doo bëccëg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boog bind yu leer la ci ne nit ki su defee la mu war def ba noppi, naafila yam cay teg lu néew néew, mbiram mën na caa jege fii jëm ëllëg. Waaye lu mu gis ne lu nar a lor nit la mu fexe ba loolu kenn ginnaaw moom teg na ci bëtam, Yàlla jaare na ci jéggal nit koo xam ne kii mën na koo topp ci lu bari. Ñaata yoon lañu romb kon loo xam ne moo xam muy guddi wala bëccëg, moo xam muy ci aw yoon wala ci biir kër sax lu mën a gaañ nit, wala ci ëtt wala ci pénc ma, loo xam ne nit ki day bàyyi tuuti def ko am jolo la jóg. Lu bari laaj boobu yomb naa tontu. Lu bari la nit romb loo xam ne mën naa bañ a gaañ keneen te dafa romb jàll. Yàlla ñu ca la musal. Keneen ngi nii koo xam ne Ummu Mahjan la tudd, doonoon nit ku ñuul. Nit ku ñuul nag ci warab yu baree baree bari kenn du ko bal xel, kenn du ko bal xel. Dañuy lim réew yëpp naan adduna bi, waaye boo dégg adduna bi réew yi nit ñuul ñi boole wuñu leen ci, te kenn gën leen a bari ci bi. Soxna soosu nag la doonoon liggéeyam ca Madina mooy bis bu set wala ñaari fan ñett wala ñetti fan ñeent dana ñëw buub jàkka ji ak la ko wër ba mu daj, mu dem ci ay yitteem. Yàlla dogal nag mu faatu, ñu daal di koy defar denc ko. Yonent bi xool xool gisatu ko, mu ne ana soxna soosa. Loolu yi des na ca jànge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yonent ku weex, du yonent ku ñuul, te it ku xas ba jaboote xelam du jóg ci yow. Mu ne ana ko daan buub fii? Gaa yi wokk ak ndong bu doon suñ jamono, ndax bàyyiwuñ ko xel ci nit ku ñuul la, yoru dara. Mu ne anamu? Ñu ne ko moom kat Yàlla ñëw na ci ko ak dogalam, jël na ko ba denc nañ ko. Mu ne lu tax waxu leen ma ko? Mbaadu da ngeen koo xeeb moom ci boppam, wala da ngeen a xeeb la mu fi daan def, te loolu bu ko defutit faaw keneen def ko. Ana fi ñu ko denc? Ñu waaxu ba ne ko fii lañ ko denc. Mu julleel ko boppam, taxaw fu yàgg ñaan ba aw ñaqam deri aw ñaqam ci ab jéem dan ne armée lii de yi ñu ko denc lëndëm moon na lool laata ñu ko fiy denc, waaye sama tànk yooyu mu dox moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg fa julleel ko, ñaanal ko, ñaanam googu baawaan na ba leeral armeel yi nañ. Kon ñoom ñoo xamut, waaye Yàlla xam na, Yonent bi xam na la soxna sa doon def, te lu néew lu xam yàqalu ko woon dara. Kon boog bu kenn xeeb lu mu war a def tamit lu baax mithqaala darratin, waaye bu mu jéem a noor naan amul solo, lu néew néew mithqaala darratin char. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam, te defal nu ba faw suñ dund képp ñu def ko ci li suñu borom santaane. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.